Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masinala.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun ci rajo Futur Média, di leen gërëm bu baax a baax a baax. 9h jot na ba tegal 30 minutes. Yéen a ngi ci seen journal des faits divers di Xalaas bu mardi 2 mai 2023. Salaamaaleykum Mamadou Mohamed, maa ngi laa ziar.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu baax Kels, delloo am mbégte ànd ak yow ci Xalaas. Déjà gis la. Bu wax la baal ma àq.
Baal naa la, baal ma.
Moom ku la war a baalu laa.
Waaw, loolu moom am na.
Ci fànn yu bari.
Ni nga ko waxee sax xamoon ni mu nekkee dëgg.
Yow it ku ma war a baalu nga.
Non, man bu dee dañuy baalante ma ak yow.
Waaw.
Li nga ma yoree la gën a bëri di.
Waaw, ñu dugal ko ci.
Waaw, nañ ko ci dugal rek. Yow li ma la ameel bëriwul.
Ba yaa ngi ci
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi sant bu baax a baax. Naka réew mi?
Man ngoon gi rek laa lay déglu ca Real One ja.
Waaw, man de yaa may yee suba si.
Waaw, man nag yaa may teree nelaw ngoon gi.
Ah non, kon maa ngi jégalu.
Nga ànd ak waa jooja rek.
Di yëngal.
Waaw.
Gaza.
Waaw, mi ngi noonu moom it.
Heure bi mi ngi nelaw.
ku baax Ndeysaan, gëj naa ko gis torop waay.
Mohamed, waaw, moom sa trondo.
Sama turandoo la.
Voilà, mi ngi ci jàmm.
Nuyu naa la, nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu Passepartout également.
Paas, ñu ngi lay ziar.
Jaajëf Kals, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu l'homme fort de Ngabou, le Ngabouin, di leen ziar. Ñu baax ma ne tey soj bi dafa maa xaw a kii quoi.
Kon nañu dandante nii rek.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar mbokk auditeurs yi ak internet, di nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom. Namb ma la raw ma la.
Macha Allah, borom intro yu grave yi temps yi, chaque jour bu ñëwee fi may génn.
Kan ci?
Xam nga man fidèle auditeur u Xalaas laa.
Boo ko deful xam.
Waaye bu ñëwee andi intro bu bees nuyu Mohamed, moo tax da lay xool rek naan ki xum fu mu jëlee yi muy andi nii.
Formateur la.
Mohamed, naka réew mi? Loolu de maa la ko tàmbalaaj.
Waaw, réew maa ngi nii rek, jóge démb ci fête du travail. Di ko di ñaanal képp kuy liggéey. Liggéey bi nga nekk, yàlla na nga ci gis sa bopp.
Amin, amin.
Yàlla na nga ci am teraanga.
Amin.
Muurloo ko.
Amin waay.
Li ngay liggéey nga mën ci yor sa njaboot, mën ci yor sa bopp. Te muy lu lew.
Amin.
Ñi nga xam ne sunu borom joxagu leen liggéey.
Yàlla nañ ko am.
Yàlla nañ ko am.
Amin waay.
Te muy li gën ci ñoom.
Amin.
Bu ñu découragé ci wut. Xam nga.
Liggéey dafa baax ci góor.
Lu baax a yombul. Nu sama benn professeur daf ma doon wax naan le travail, c'est un facteur de dignité. Xam nga fi ne ku ne bëgg nga dignité.
Dëgg la de.
Donc kon diw nangu Waa diw nangut a liggéey wala diw bëggut a liggéey moom man mënuma koo dégg.
Sag la.
Xanaa kay diw dafa amagul liggéey. Wala gisagul ku ko liggéeyloo. Mais ñi am liggéey nañ ko fonk.
Dëgg la de, parce que ñëpp bëgg liggéey.
Ñi amul nañu wuti te ñaan sunu borom mu may leen.
May leen.
Amin waay, ah ñaan gi de am na solo.
Gis nga ñi nekk di liggéey, heure bu ñu xëyee découragé ca lañ nekk. Ñi amul liggéey, heure bu ñu xëyee découragé ci lañ nekk.
Dëgg la de.
Koo gis mi ngi liggéey tey, boo demee ci entreprise ñi ngi fudd, ñi ngi óbbali, damaa bëgg a dugal repos, damaa bëgg a noppalu, congé laa bëgg a dem, lii kenn xamu ko, liggéey bi daa metti. Ay lu metti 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 ñoo tane ñi toog.
Dëgg la, dëgg la, toog baaxul. Góor moom
Lu metti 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 ñoo tane ñu toog. Moo tax ñi ko am nañu ko fonk. Ñi ko amul bu ñu jóg ci di wut.
Te bu ñu ko amee fonk ko.
Yàlla ñëpp la fi nekk.
Démb dama gis kenn ku def benn post, mu ne mi ngi souhaiter une bonne fête à tous les travailleurs ñi nga xam ne am nañu liggéey, mi ngi souhaiter également bonne fête ñi nga xam ne ñi ngi liggéeyante. Ça fait rire, mais quand même gis naa ne fu ne lañ ko posté.
Mooy ñii liggéey.
Ñiy liggéeyante.
Waaw, da ngay leeral ñii liggéey nit ñi nga xam ne seen liggéey yëpp mooy dañuy xëy dem ci sëriñ pour liggéey.
Nee na ñi ngi liggéey, ñiy liggéeyante tamit, j'espère que ñoom tam ña nga woon ca fête ba paas.
Liggéey la de daa baaxul rek.
Waaw, daa baaxul moos. Alors Mohamed, ñu gërëm partenaires yi.
Nuyoo na.
Yàgg na. Waaw, Mohamed new fi tey nag Ndiaye.
Ay je partenaire.
Ndiaye, maa ndekki nga wala nga fàtte ndekki?
Man nag fi mu ne kiiwu habitude koor gi laa.
Moo la topp nii.
Moo ma topp ba fi mu nekk nii dinaa dem weer woo xam ne ci laay soog a xam ne ndékkee gi am na, mais yaa ngi ko sànq, sama xel dem ci dañuy gërëm partenaires yi ñuy àndal ci Xalaas.
Kon mas
Bu ñu ko waxee xel day dem ci Optique Vision Plus Sénégal. Optique Vision Plus Sénégal nekkatul rek partenaire u Xalaas, mais partenaire réew mi la, ndax bi ñu yegsee ba léegi ci la nit ñi am jàmm, ci la nit ñi am xel mu dal, ci la nit ñi am mbégte ci li leen doon jaaxal. Souvent da nga doon am ay lunettes, ñu bind la ordonnance, sa bopp yëpp ay tëju: fan laa mën a amee lunettes yi, prix bi dana cher, est-ce que dina am ci réew mi, su ma ko amee baa du cher? Loolu lépp Optique Vision Plus Sénégal da ko fi indi ay lunettes yu baax, ay lunettes yu garantie, lunettes yu mucc ayib. Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous. Ñu nekkoon Dakar, réew mi gars yi di wax naan nu ñuy def ba am ko ci région yi. Ñu ubbi boutique Mbour, ubbi nañu boutique Touba, Thiès, Louga ak fi nga xam ne moom moo di Saint-Louis ak fële ci Kër Mbay Fall. Optique Vision Plus Sénégal, képp ku bëgg ay lunettes, genre lunette bu mu mënti doon, xeetu lunette bu mu mënti doon, ay lunettes médicales wala lunette du fashion, wala nga yor sa ay lunettes mu yàqu nga bëgg ñu defaraatal la ko, soxla accessoires yi, dem leen ci boutique yi Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, wala ngeen woo leen ci 33 821 54 57, 77 479 63 38. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñoom it ñoo ñu indil gaamu vite fait bi. Démb dama gis ci gaamu vite fait bi ndekk am na produit boo xamante ne ji anti poux la. Xam nga yaa ma ko doon laaj ndax amuñu luy rey ay teeñ ak yooyu. Démb gis naa ko ci gamme bi bu efficace sax. Xam nga gaamu vite fait dañuy wax frotté vite fait, di wax cuuraay vite fait, di wax insecticide vite fait, di wax pâte dentifrice vite fait, mais ndeke gamme bi gamme complète la. Lépp loo soxla rek pour sa bien-être mi ngi ci gaamu vite fait bi. Foo dem am na fa. Bu fekkente ne da ngeen soxla gamme bi wala ngeen soxla ci quantité bu bari, woo leen établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, ñi nga xam ne ñoo ñu indil gamme bi ci 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63. Di leen jaajëfal bu baax a baax, muy Moustapha Fall di Modou Tine ci seen taxawaay. Kalz.
Waaw.
Yaa ngi dégg téléphone Smart 7 série.
Waaw, dégg naa ko fan yii de.
Infinix moo ko indi. Téléphone la boo xamante ne ji téléphone mel ne moom dana jafe. Ndax batterie bu dëgër, mémoire bu yaatu, 6000 milliampères, muy téléphone bu yomb également. Ba noppi dafa rafet teg ci, muy Smart 7 série, ndax dafa am Smart 7 plus, am Smart 7 HD. Lépp loo soxla ci téléphone, écran 6.6 pouces, caméra avant ak caméra arrière, connexion 4G, mais également mémoire bu dem ba 64 giga. Dem na ba bu fekkente ne jënd nga ko, dañ lay may 4.5 giga de connexion ak yokkal la si Illimix. Orange mooy def loolu. Yokkal la ci 300 minutes d'appel. Am nañu ko nag ci couleur yu bëri, muy noir encre, bleu soie, bleu vert pomme ak bleu azur. Lépp lu ngeen soxla ci téléphone bi rek, muy série smart yi. Am na Smart 7 plus, am na Smart 7 HD. Ku ci soxla ci téléphone Infinix yi, da ngay woote ci 77 881 26 96. 77 881 26 96. Di leen jaajëfal bu baax a baax, ñoom waa Infinix, ci téléphone bu garaaw bu yéeme bi nga xam ne indi nañ ko waa réew mi. Yomb nag ba dee nag, foo dem ci jaaykatu téléphone yi am nañu Smart 7 série yi.
Voilà, mi ngi noonu, partenaires yi. Passe.
Xam naa Njaay, xel suñu xel yi day fattu.
Waaw.
Mais ñu profité jaalewaat suñu doyen Mame Less Camara. Ñaanal ko Yàlla mu yërëm ko. Xam nga Mame Less Camara, man xamoon naa ko. Ndax dama dem këram doon ànd ak Ndoye Bane.
Ndeysaan.
Am ay témoignages yu bëri yoo xam ne da nga ko doon dégg ci moom. Ci sànq yaa ngi wax ci dignité, da ngaa wax sama xel dem ci moom.
Ndeysaan.
Ci digne bu mu diiñoon. Ak maanaam ni daan woon demande service en fait. Ak fi mu tolloon, man bon, c'est to nekkuma génération, nekkuma ci métier bu mu nekk, mais dama doon dégg chaque fois ñu koy témoigner loolu noonu. Ba am na ci benn jour benn waay di ma expliquer, mu ne ma rajo bi ñu nekkoon, toogoon nañ ba benn jour rek borom rajo bi mu ne maanaam situation rajo bi dafa xaw a doy waar quoi, donc dañuy wàññi personnel bi. Ñu wax ko pour moom na def benn liste, moom mu def boppam ci kaw.
Ndeysaan.
Ci ñu war a wàññi.
Ci ñu war a wàññi, waaw.
Ndeysaan.
Te moom moo jiite woon rajo bi.
Ndeysaan.
Donc
Man de daf ma orienté ci lu bari. Maa ngi fàttaliku may am ay 16 17 ans. Xam nga rajo daf ñu yàgg a neex, média. Ma ànd man sama ñaari frère, ñu dem AVFM di wut liggéey. AVFM di wut liggéey. Biñ ñëwee présenté, wax ko ñooy doomu diw, lii ak lii lañ bëgg, yëkkati projet d'émission bi jox ko, mu xool ko mu yàgg, mu ne ñu: "Fils, dem leen jàngi ba ci kanam."
Est-ce que ndeysaan.
Fils, ñu ne ko mu ne dem leen jàngi ba ci kanam.
Wutee xam-xam.
Bu nag ci laa ne nag léegi njàng mi rek.
Waaw, njàng mi rek.
Moom Yàlla nag noo ku baax la.
am na solo. Waaw, CD yi daal benn la.
Mooy koo xamante ne ji ku nekk ci métier mi am na fu mu jaar ak yow.
Dëgg la.
Nga wax ak nga bañ a te fi mu jaar ñaawul nag.
nga bañ ko wax, dëgg la. Déedéet, déedéet, woy wi benn la. Waaw, woy wi benn la.
Loolu lu gis nga fan yi ñu génn. Damaa gis ci suñu métier mi ñaar yu jar a roy. Mame Less Camara dafa génn àdduna, réew mi yëpp àndandoo bokk benn seede. Intégrité am, dignité am, professionnalisme am, discrétion am ci journalisme.
Moom Mame Less.
Waaw, lu ko jiitu ma gis El Hadji Assane Gueye def benn interview ak président Macky Sall.
Dëgg la.
Seede bi doon benn.
Dëgg la.
Mooy ku jox nit cër.
Ci yar gi, dal gi.
Ku am yar. Ku xam li muy wax. Ku am xam-xam. Ku maandu. Journaliste vrai. Ma ne ñaara ngi ñoo xamante ne ji ñun journalistes yi war nañoo roy ci ñoom.
Bu baax.
Surtout.
Waaw, El Hadj, yàlla na Yàlla guddal fan.
Amiin waay, amiin, amiin.
Mame Less, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Macha Allah, wax ji rafet.
Xalaas Express.
Waaw.
Kees. Dafa am lu yéeme lu fa doy, lu doy waar lu fa am.
Lu fa xew?
Thiès.
Dafa am benn waay boo xam ne dafa faatu.
Waaw.
Ñu yóbbu ko ca morgue ba.
War koo waajal. Mbokk yi jël téléphone bi mu yoroon.
Waaw.
Dem ci morgue ba jël empreinte waa ji di ko teg pour mën a ubbi téléphone bi.
Waxoo ma lii de, Ndiaye.
Billaahi.
Mbokki waa ji.
Mbokk yi ci boppam.
Jublu ci lan?
Te ki ko def frère am la. Pour mën a ubbi téléphone bi.
Du tijjeeku.
Xoolal ma jëf ju ñaaw jooju, nit faatu na.
Mais lum ci jublu?
Xanaa xam li nekk téléphone bi.
Oh.
Ca morgue ba lañ ko fekk di jël baaraam bi di teg ci téléphone bi pour mën a ubbi téléphone bi.
Oh.
Xam nañ ci détails yu bari, mais dañuy bañ a tas famille. Mais ñu ko def def nañ jëf ju ñaaw. Te keneen ku mu doon it boo ko dee waajal, nit moom bu demee lépp may dem.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Nit bu demee, imaginer ñu ubbi woon téléphone ba fekk ca yum doon nëbb.
Daal Thiès man daal jaaxal na.
Ki ko de téléphone am kay bagage yi boppam la.
Daal Thiès daal.
Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, mën na am sax mu génn àdduna feneen ñu ni ko ci morgue bu Thiès bi.
Waaw, mais waaye tamit Thiès na génn ci.
Non, mais Déedéet, mais nag kas naa la benn affaire de. Dëkk yi gën ci dëkk yi, gën a baax ci réew mi, gën a neex ci réew mi, Thiès ci la bokk.
Dëgg la.
Thiès la sax nag, Ndiaye.
Ci bépp fànn.
Eh, man ma bokk Thiès, Thiès laa dëkk di.
Borom xam-xam.
Sama mbokki Thiès yaa nga fa.
Nit yi diine, ay liggéeykat.
Dëgg la de.
Thiès dëkk la ci dëkk yi de.
Bëri Borom yi xam-xam tamit.
Kay fu ñu jëm.
Assane Gueye mi ngi wax du ko nag Thiès la.
Waa ñëwal.
Mohamed. Mohamed, yal nañu Yàlla fay.
Amin.
Wax leen amin.
Amin.
Yal nañu Yàlla fay.
Amin.
Gis nga Mohamed, semaine bi ñu génn kal xalaat yi fi jàll.
Waaw.
Man dana fa laa xamee ni maanaam Sénégal képp ku fi kilifa xalaas gi ngay topp, mu neex mu naqari xalaas ngay topp, parce que li ñu fi jàlle woon ci xaalisu Xadafi bi, sa waaye ñi ci woote ne maanaam lii war nañu mën a jël un mois pour dimbali businessman yi, dimbali autorités yi, dimbali sëriñ si ak ministre yi nekk ci nguur gi, lonk seen bët ci xaalisu Xadafi gii te duñ ci jot ba pare di ci yóbbu seen xaalis.
di ci wax
Xam nga ma bi nga ñëwee war nga ma ay vidéo.
Waaw.
Fekk ma it ma yoroon yeneen vidéo.
Waaw.
Xaalis boo xamante ne ji kalz dañ la koy wan nga gis. Def ko ci ay mallette. Xam nga ne lii kalz lii amul sikki sàkk, lii moom ay mallette xaalis la yu dul jeex.
Waaw.
Léegi nag boo dee nit ku
Du ñuy sax ñoo la ci jox quelques billets ne la demal xool.
Jeex na.
Kii jaar na ci.
Non, dama ko déglu ci xalaas bi.
Nii la.
Kii jaar na ci.
Te
Dañ ci amaat yeneen victime.
Yii ci dafa bari.
Bala ngay sori, am na ci koo xam ne moom 400 millions lañ ko ci jëlal.
Tuuti na loolu, tuuti na.
400 millions tuuti na.
Du dara.
Ba noppi ñu tëj maladie bu baax ak ay kanaar de. Sécurisé.
Benn bi ñu lay war mooy am xaalis ci kaw kii. Te chaque fois nag gis nga boo nekkee ci genre deal yooyu noonu, maanaam boo nekkee ci benn dilu xaalis, deal yooyu moo la yóbbu dugal la ci xaalisu Xadafi bi. Kii ci affaire benn carte bu ñu leen joxoon la, comme benn carte boo xam ne dafa am xaalis. Xam nga souvent dangay gis ci réseaux sociaux yi nit naan dama lay jaay benn carte bu am xaalis.
Mooy carte noire yi xam
Dama la koy jaayee par exemple 20 000 euros, mais di nga ci mën a retirer 100 000 euros. Ci carte yooyu nag ñoom carte bi am xaalis, mais fu ñu vider xaalis bi moo doon seen problème. Il faut que ñu benn kilifa wala ko xam te ne am na doole entreprise am ñu mën a jël xaalis def ko ci compte am pour mën ko génnee. Nekk na ci mission ba bu ñu dugal leen ci xaalisu Xadafi bi. Njaay bonjour, gars yi dagg billet dem Albanie.
Albanie.
Albanie men man dëkk yoo xam ne ci ay documentaire laa koy gisee.
Albanie fu mu féete?
Dem Albanie, dem Dubaï wuti ay investisseur. Ñu leen xaalis yi mi ngi Côte d'Ivoire ci aéroport ci benn kii foofu hangar.
Ah.
Jour bi ñu fay dem sax nee leen président Macky Sall mi ngi woon ci aéroport bi, moo tax affaire bi xaw a am ay sécurité yu bari, affaire demee noonu quoi. Waaj comme moom amul ay këyit Europe, ay këyitam da ko dugal génnagul, mënul dem, mu am ku mu yebal daggal ko billet, mu dem ba gis kees yi ba ñu jël ci benn $100 jox ko. Gars yi dem Dubaï, patron Dubaï tamit luyee jet privé ba ñu xam temps jet privé waroon am ci aéroport bi 30 minutes pour ñu charger keesu xaalis yi. Ñu woote Sénégal ci tradipraticiens yi fii, tradipraticiens yi ne leen xaalis bi maanaam bu doon togg ñor na ba ñu fay gaz bi yekk moo ci des, saraxe leen ñuy génne sarax yoo xam ne njaay xamul fu mu jëm tous dara saraxe saraxe bay bëgg a dee tous.
La ilaha.
Waa ji nee na Sénégal koo képp koo fi gis ci internet muy sëriñ, waa ji woon na la nga wax ko même chose. Ndeke yoo naxee mbaay.
Ñaata lañ leen jëlal?
Ñoom Bañ leen laajal 30 000 euros nag.
Waaw.
Investisseur ñoo bañ ne ñoom xaalis bi dañuy dugal maali ba pare doo ko joxe 30 000 euros. Gars yi jubóowuñu, mais ñoom lu nañ jet privé, dem nañ Dubaï, dem nañ Albanie, dem nañ Côte d'Ivoire.
Maanaam def nañ ci xaalis.
Sarax ya ñu def te neen sarax yi moo ëpp sax billet yi ñu tagg ak hôtel yeeg yooyu noonu.
Ñu déglu.
Déglu.
Bi Côte d'Ivoire la woon, dafa am benn waajoo xam kilifa la Sénégal, kooku businessman la woon. Léegi kooku jamono jooju dafa quitté woon Sénégal. Bi mu quitté Sénégal, sama kër la daloon. Léegi bi mu ñëwee sama kër, fekk moom comme businessman bu mag la woon Sénégal, day am contact partout. Léegi mu am comme doon dégganteel Brésil, kooku joxoon ko benn carte. Léegi carte bi dafa bari woon xaalis. Léegi carte boobu ñu bëggoon nag fuñ ko sotti pour récupérer xaalis bi, mais carte boobu li ci nekkoon, maanaam ci compte société rek lañ ko mënoon a sotti pour récupérer xaalis bi. Maanaam il faut ñu am Europe société boo xam day bari doole. Léegi société boobu, maanaam léegi nag ñun ci la ñuy sotti xaalis bi, moom mu mën a jël chantage am, ñun ñu mën a jël. Léegi nag ñuy wër loolu, amuñu ko. Léegi nag ñu amoon ay contact Albanie, ay punkal yoo xamante ne si benn borom xaalis boo xam dafa bari ay station, ñu waroon a négocier kooku pour sotti ko ci compte am, ci compte société am. En même temps nag ci la ñu lii feeñu, mu nekk benn waay boo xamante ne si benn sénégalais la bu ni dafa xamanteeg benn waay bu doon nekk ambassade Libye, libyen la, mais moom moo nekkaloon ambassade la boo xamante ne si moo nekkoon Suisse. Léegi waa ji mu contacté sama waa ji, ñu déggante, ñun ñu toog sama kër réunion wax ba kale, mu ni affaire bi Abidjan la nekk. Léegi Côte d'Ivoire mi ngi ci souterrain bi, ci magasin bi, ci aéroport bi. Léegi ñoom dañoo déclaré woon ni ay bant la, ay yette. Affaire yi demeewul noonu. Kees yi nii dafa am ñaari kees yoo xamante ne si or la. Ñoom daal li ñu xayma lépp dañu valeur u 13 milliards la, loolu lañ wax. Léegi nag instant yi seen xaalis dafa jeex pour ñu indi ko, parce que Libye bi mu tojee lañ ko rawale woon. Jamono jooju man maa ngi doon am problème mu kayit pour renouveler samay kayit. Ma woo sama benn xarit boo xam ñoo doon liggéeyandoo, ma boole ko ci réunion bi, man leen kon moom moo may demal, ma daggal ko billet aller retour, billet avion Côte d'Ivoire. Mu ànd ak sama waa ji. Bi mu ànd ak sama waa ji dem, bi mu demee dal hôtel, lekk beeg yëpp, ñu xëy. Jamono jooju sax dañu ñoom Macky Sall dafa nekkoon foofu ci aéroport bi, dafa leen ñëwoon seet si leen, moo tax sax aéroport bi dafa bëri sécurité, xaw ma duñ lay noonu ba bàyyi. Te en même temps maanaam directeur bi yëgul affaire bi, mais ki nga xamante ne si moom moo topp ci directeur bi moo yëg affaire bi. Léegi sama waa ji ñu xëy yóbbu leen aéroport, dugal leen ci biir souterrain bi, ci biir magasin bi. Ci lañ ko vérifié ni moo filmé bi moo nekk nii. Ñoom ci lañ gis kees gi. Biñ jëlee kees gi, ñoom tibb nañ ci, mais boobu gars yi deal bi ñuy teg day mel ni dafa am policiers yi nga xamante ne si moo leen di escorté. Policiers yi xamuñu lu xew. Léegi ni leen policiers yi di suivre, gars yi dañuy bàyyi mu seet. Léegi waa ji da leen di tegal ni leen am na nu muy dem, bu policiers yi xawee kii rek tibb leen. Léegi sawaay bi policiers yi defee semblant mu tibb ci moom ab 100 dollars la ci tibb. Léegi nag bu mu tibbee 100 dollars yi génn nag, ñu ñëw bi ñibbi si waatee fii Milan, ci lañ waxtaan nag, waxtaan ba jubóo. Ci lañ koo tànte ñun suñu ponkal mi nekk Albanie, sama waa ji nekk fii demaat fa ak sama waa ji. Léegi bi ñu demee Albanie waxtaan ak ponkal yi nekk foofu noonu, ci saa si ponkal bi ñu ko wane vidéo yi, ponkal bi dagg ki nga xamante ne si moo nekkoon bras droit, mu daggal ko business class. Sa waay jub, sama waa ji jubali Dubaï. Bi mu demee Dubaï, ñu gis foofu ay milliardaires, waxtaan ak ñoom, luyee fa benn magasin boo xamante ne si ci la ñu war a wàcce keesu xaalis yi, luyee benn jet privé, jet privé boo xamante ne si moom bu ñuy Côte d'Ivoire 30 minutes la war a def ci piste bi pour yàpp xaalis bi dem. Ñu dem lijjanti loo lépp, waa ji dem fa def fa 2 jours Dubaï, lijjanti ak punkal yi yooyu yëpp, ñëwaat. Bi mu ñëwaatee, sama gars yi jëlaat billet jóge fële Albanie ñëwaat Italie, ñu réunion waxateeg ñee ba mu dee. Léegi nag bi ñee jógee Albanie jubal Côte d'Ivoire, sama gars yi fii jógee fii jubal Côte d'Ivoire, mais sama waa ji waxuma la jamono jooju, mais sama xaritu sëriñ yu baree baree bari ci lañ ma bàyyi, parce que dañ maanaam sëriñ boo dem mu lay seeta dana lii bu doon togg la, maanaam pare na yàkka ci des, maanaam saraxe xar, façon saraxe bu ne. Mosu moon a am problème xaalis sama compte, mais dama cee dépensé ba kale. Sama gars yi daat fay demaat. Biñ fa demaatee nag bi yoon, gars yi nag nangu ñu woon a kees yi. Ci la ñu laaj nag ni 35 000 euros, waaw, ni 35 000 euros lañ war a fay frais de dossier yi. Gars yi nag ni leen non, xam nga businessman day yeewoo bu dee tubaab yi. Gars yi ni leen non, waxante wuñu woon loolu. Soit kay leen mën a am, buñ ko gisee ba yàpp ko, bu ñuy yàpp ba pare, buñ ko yàpp mën nañoo fay, mais naanaa fay ba pare ngeen cokkaat leen, duñ ko def. Gars yi discuter ci loolu. Après nag ci la borom xaalis yee wàññeeku. Sëriñu Sénégal yëpp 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 dañ cee génne ay sarax, génne ay sarax, génne ay sarax. Man daanaka sax billet avion yi, déplacement yi ñu def, hôtel yi sax, liñ génne ci sarax, liñ fere ci sarax, ferewuñ ko ci. Waaw, Sénégal sëriñ man nag ci laa doxee nag ni man moom gëmatuma ci sëriñ. Am na ci koo xamante ne si bi mu ko li saxaaree, xam nga lu mu ñu wax? Gis nga bu doon togg la, bu doon togg la ñor na bañ fay gaz bi, yàq moo ci des, mi ngi nii sur le plat. Li ma ci gën a métti nag, après dañ lay woo nga leen non, affaire bi mujj la sotti, ñoom ñu mere la ni la déedéet, loolu mënu nekk, c'est impossible, kon yow da ngaa jot ci xaalis bi joxooñu.
Dégg nga de Kals.
Doy na waar.
C'est-à-dire que Mohamed dinañ waxati de.
Mais moom xam nga lu ma jaaxal ah. Pexe yi gars yi di daj nii pour xaalis bi nga xam ne mën naa jàpp ne du xaalis bu set, di def ay pexe, di ci sonn, di génne ay sarax, di jënd ay billet d'avion, ay jet privé. Waaw, bu ñu ko dajee ci liggéey bu jaar yoon, du ñu am lu toll noonu.
Dinaa la ci wax lu yéeme loo xam ne victime moo ma ko wax.
Mu ne la.
Loo xamante ne ji kuñ ci nax ba lekk ko ci xaalis bu dul jeex moo ma ko wax.
Lu mu la wax?
Ñiy ñëw ci yow di la dugal ci tappale yi du ñëw ak loxoy kese. Dañuy gàllaaju gàllaaj goo xam ne buñ ñëwee ci yow di wax, non seulement da nga ciy dugg te doo ko tey, waaye keneen koo waxal dala ciy fekk si.
Maanaam du ñëwee loxoy neen.
Déedéet. Kals, am na loo xam ne xam nga ñëpp mënuñoo bokk di dof.
Déedéet.
Ñëpp mënuñoo bokk di ñu nax leen. Am na loo xamante ne ji tey yow niñ la koy waxee mu def la ay ree, tey am na ñu ci loru ñoo xamante ne ji tey buñ àndoon ak seen xel, boo leen ko waxee ay ree la leen di def.
Effectivement.
Mais ñii ñëw dañ lay waajal, dañ lay xool, xàmmee la, topp la, xam ne yow mii am nga ay contact, am nga carnet d'adresse, mën nga leen a booleeg nit. C'est-à-dire mën nañu soxla par exemple Babacar Fall. Mën nañu soxla Babacar Fall. Jaar ci Omar Dieng.
Ba yegg si.
Waaw. Xam nga amul benn rapport.
C'est des professionnels ah.
Et puis ak ñoo ñeme gàllaaj. Mais lu mu ci mën di doon, képp ku ñu proposé xaalis bu nekk, buñ ne la xaddaafee ko moom ma nga libi ma nga ko, buñ la tuddalee ay maletu xaalis yu nekk ci benn hangar.
Teggil.
Benn mooy na nga ko wax ñi la jege te na nga dem gendarmerie wax ko.
Ñaar yooyu.
Boo ko noppiwaalee di nga loru.
Gis nga Mohamed, loo teg sa bët moo garaaw. Loo teg sa bët.
Wanuma la fi ay maletu xaalis.
Wan nga
ma la wax ni du la wax loo dégg. Gis nga tey boo demoon ba teg sa bët ci maletu xaalis yi nii, bañ jox la ci benn njaay nga xam ne lii lu baax la, yow da ngay jàpp ne lépp baax.
Waaw, mais xam nga ñàkk ànd ak sa xel la. Man tey soo ma dugaloon ci loolu, bis bu ñu tiimee mallette yi, li ma dépensé moom dama nga koy jox ma yóbbaale. Mais boo àndut ak sa xel, lu ñu la wax da nga koy def.
Lenn man wóor na
Da nga koy gëm.
Man tey soo ma jëndloo woon ay billet, ñu dem ba tiim xaalis bi, nga ubbil ma ko, li ma la njëkk mooy jënd naa billet, def naa hôtel, def naa lii, dépense yi lii la, génne la facture ne la loolu moom delloo ma ko bala daree xew.
Kañ laa ci Waaw.
Après ñu leen di des. Mais ay $100 lañ lay jox, ay billet $100 benn.
Ay Njaay.
Fekk yow boobu
Ça n'a rien à voir ak yow li nga ci def déjà.
Njaay, man wax naa leen dem naa fi ba ci parking David Mba, waxaale fa oto ay jamono. Wax naa leen dem naa fi ba Yoff, waxaale fa benn R+2 200 millions.
Pour.
Nettali wala boobu.
Yow moom.
Daa am yoo xamante ni yow sa waay buñ la ko waxee nga ne ci buntu bi, non, même buñ la deful dara dara dara, yow sa xel mi yow dem na bu yàgg yow.
Mais Kals, am Am na lu ñuy waaj.
Ah yow de David dal.
80 millions.
Am na lu ñuy waajal waa Sénégal.
Mooy.
Xalaas insolite la tudd.
Waaw.
Ñi nga xamante ne ji borom yu tur lañu.
Waaw.
Dund ci seen passé ay xalaas yu insolite.
Waaw.
Waaw, nga xam ne fu ñu ko nettalee nga ree.
Dinañ la ko indil fan yi. Chaque jour ci benn ci semaine bi.
Bëri na.
Mais ñu dem balay xalaas.
Loolu commencé na.
Ñu dem.
Aïcha.
Maaman yi nga xamante ni Njaay dañoo nekk ci internet bi.
Waaw, mooy sëriñ si.
Maaman yi.
Ma nii, d'accord.
Dañuy jël seen tur yi di ci teg ay tur yu sell. Par exemple passe-partout mu Sëriñ Saaliw, passe-partout mu Sëriñ Babacar. Nga xam ni du lu nekk ci ñoom. Mais da nekk loo xam ne dañ koy utiliser pour di peeg ñi nga xamante ni ñoom dañoo xër ci sëriñ soosu.
Mën a def seen ay affaire.
Waa ji sëriñ loola tudd ci internet, mais sëriñ loo bu Sëriñ Saaliw lañ koy wax. Xëy na daa ngeen gis ci période Coupe d'Afrique bi ñu daan def ay vidéo naan Sénégal day door 3-1, day door 1-0. Fekk na vidéo yi moment bi équipe bi gagné lañ koy def, posté ko en ligne. Gars yi par naan di waxoon na ko, fekk na dara gisuñu tous. Kii benn waaye moo nekk ca dëkku Afrique yi di ko ñaanloo ci affaire visa. Moom mu ne ko mun naa la defal loo xamante ni doo jaru, doo soxla nga wut visa.
Meles la xanaa.
Déedéet, dama lay ñaanal ñaan boo xamante ni damay multiplier xaalis. Da ngay jënd valise rek, jënd parfum nangam nangam, mu multiplier la xaalis fii ngay korité. Te loolu ci biir koor gi la woon. Banaan ko man sax waa quartier général doon ma invité seen quartier général, man maa bañ. Nekkee yoo.
Sosal nañu de.
Sëñ Lo nee na ko teel di mat na 2 semaines. Booba tey ñu ngi problème bi nag mooy waa ji ba muy woo waa ji di ko proposé yooyu, waa ji ma ngi ko doon enregistré.
Oh.
Audio yëpp a ngi fi te naañ ci ñëw.
Ñu déglu.
Déglu waa ji.
Amoon benn problème ak benn sëriñ bu ñuy wax sëñ Dame Lo. Souvent bu fekkee yaa ngi topp internet bi di nga koy faral di gis. Voilà, léegi man dama fa woon benn problème laa ko doon ñaanloo visa États-Unis. Dama déposé woon, bëggoon ku ma si defal ay ñaan. Moo contacté ko, mu ne ma waaw d'accord, mu ne ma amul problème, ñu waxtaan si ba jubóo. Léegi ne ma loo si man, ma ne ko non, yaa may wax. Mu ne ma non, su ma waxee day seer. Ma ne ko non, wax rek. Mu wax wax, ma ne ko léegi daal comme man sama gars yi may gis fi ñuy fay, danañ fay lu si ëpp, danañ fay 150 000. Mu ne ma léegi loolu day tuuti, da nga si yokk dara. Ma ne ko d'accord, léegi nen naa la jox 150 000, après ñu kii su paree ñu doog a complété yi des. Mu ne ma d'accord. Mu dugaloon ko loolu, ñu dawal benn jour, mu woo ma ne ma léegi ndaw nga, Damaa bëggoon am na ay secret yoo xam ne su ma la ko defalee sax daanaka du jar sax ngay dem ak ay États-Unis ak affaire yooyu. Wax wax wax, maa ngi audio yeeg yëpp benn par benn, parce que man lu ñuy wax appel yëpp dama ko enregistré benn par benn. Ñu wax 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 wax, mu ne ma léegi dama lay defaral loo xam ne suñ si paree yow dootoo jar sax ngay dem si biir koor gi nii. Mu ne ma su ma si paree xoolal su la neexee fii ngay jullee ji si koor gi nii. Ma ne ko loolu lan la? Mu ne ma dafa am ay cuuraay yu ma lay jëndal ak ay xaw ma la lan, defal sa rawaan, defal la xaw ma la lan lan, defaral loo xam ne soo ma joxee 200 000 ma defaral la xaw ma mu nekk. Wax na ma daal ne ma somme bu nekk ak lu muy tollool, ne ma soo ma joxee 200 000 mën na nekk 10 millions, 20 000, di ko wax di wax ba mu nekk ay 100 millions yooyu noonu. Wax ma ne ah sa waay teg maa ñaanal defal ba lii rek. Mu ne ma damaa bëgg jàppale la affaire yooyu noonu. Ma ne ko léegi d'accord, amul problème. Wax ma ne ko léegi ñaata laa lay jox? Mu ne ma yow yaay xool, boo mënee lijjanti 500 000 soo ma ko joxee mën naa la see lijjanti loo moins di nga si am 200 millions wala 100 millions. Si loolu ñu nekk ci nekk ci nekk ci ba pratiquement daal li ma ko yónnee si diggante visa bi ak xaalis boobu muy wax noonu mat na 750 000 su ma juumul, parce que dafa guma lépp calcul yëpp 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 750 000. Mais li ma gën a métti si affaire bi mooy su veille Korité bi nii bi mu defaree lépp ba ne ma lépp pare na, ma ne ma jëndal ay affaire def si valise ak lépp tëj, su ma paree dama lay ibbi rek wax la baat yi ngay wax nga ibbi affaire yi ñëw. Bi ñu defee noonu ba ne ma lépp pare na, ne ma léegi faaw nga jënd benn xaru benn melo sarax. Ma ne ko sa waay man fi ne nii yoratuma dara de. Ñu wax wax jëm, mu ne ma non, loolu rek moo bloqué affaire bi. Su defee sarax benn melo sarax ko benn imaamu jàkka bu am nangam 70 ans xaw ma lan ak lan, da ngay tijji rek def affaire yi mu baax, bu ko defee nga dem jënd sa biir nga ñibbi si su ñu soog a gisee. Billaahi man nekk si di lijjanti lijjanti lijjanti, man boobu yoratuma dara. Si laa dem abbu xaalis bi ma ab suñu biir kër laa ko abbee Sénégal. Bàyyi fi ne ba léegi nii xaalis boobu noonu ay xaalis jàmbur yu ñu waroon a joxe mu dem si Korité bi. Affaire bu ma metti, xoolal ba léegi seen borom mënu ma leen wax wax bu leer boo xamante ni bii ñoom dinañ ko dégg. Depuis ma dugaloo ko xaalis boobu ba léegi déggaatuma ko. Ay damaa nekk hôpital ak sama chauffeur bi accidenté. Li mooy tax bu ëllëgee nit su même kaaba Màkka ba sax bu fa dëkkee su waxee nit ñi duñ ko parce que da ngeen di jël ay sëriñ di leen mbuboo di wax ay waxi caaxaan yoo xam ne te yéen alali jàmbur yi ngeen di jël du ko foyee si àll bi. Ma wax ma wax ma banaa ma ay quartier général sax ñi ngi may bëgg a invité benn vendredi si koor gi fii nii, mais man maay bañ.
Tooñaale na ci waa quartier général.
Dinaa la des na lu bari de, dinaa la ci ñëwal ci biir semaine bi. Gis nga Njaay, ñii di wax ay dañuy ñaan ay visa, dañ lay ñaan ay nga tukkeeg yooyu, ñoom seen bopp amuñu visa, amuñu sax passeport, mosuñoo romb fii autoroute à péage mu ñu ko romb.
Visa de ambassade yi koy maye.
Ah.
Nee na tooñaale ne waa quartier général.
Ah waaw.
Kalsa, ñun li ñuy tooñ ci réew mi bu ñu xëyee suba ba ngoon jot boo leen doon wàññi.
Buñ doon fayu du neex de.
Non, Yàlla tere.
Am na ñoo xam bu ñu toppoon seen cas du neex de.
Yàlla tere. Escroquerie au mariage. Bàyyil kaay, xam naa fi nga jëm.
Njaay bi non, dama lay wax rek.
Kii damay sant Yàlla ba ma amee ci moom cër.
Xam nga xalaas bi Njaay, xam nga xalaas bi Njaay.
Xam nga des fois wax nga dëgg da lay xaw solaale.
Xam nga xalaas xam nga xalaas bi xalaas du pour du ay topp kaa. Xalaas dañuy informer, dañuy sensibiliser, dañuy divertir en même temps.
Waxtu bi jot na, mais sa waa ji génn na.
Mosuñu fee dugg ne diw daa sida wala diw dafa nangam ak nangam.
Sa waa ji génn na de, mani.
Waaw, kan génn?
Kunkande.
Ah, alhamdulilah.
Génn na de. Waaye dafa mel ni
Buñ doon buñ doon topp kaa kaay fi ñëw, buñ leen toppoon. Kon wax ji
Booy bàyyil kaay.
Nee na dafa bëgg a ñëw nga jox ko nee na yóbbante la nag te yóbbante àq la.
Non, ñun topp kaa tooguñu fi. Muy lan?
Kunkande nee na dafay ñëw nga jox ko kàddu mu wax parce que fay demeewul noonu, dafa am droit de réponse.
Kounkandé ban droit de réponse la am fi?
Ah, loolu la wax.
Luñ ko fi waxal?
Moom it duñ ko jox mu tontu.
Non, en fait.
Bu dee nee na fay demeewul noonu.
Waaw, mais accusé wuñ ko ba muy tontu, mais bu bëggee wax.
Waaw, am na droit.
Waaw,
Mais waxaluñ ko fi sax ba muy tontu Njaay.
Mais du droit de réponse nag.
Déedéet, journaux yi ñoo bind, ñu wax li journaux yi bind.
Waaw, mais non, su bëggee ñëw fii, ah, ñuy kii ko rek.
Waaw, mais jox ko kàddu. Naa ko jox sa numéro nga bàyyi ko mu wax rek.
Kounkandé mais sama numéro.
Tu sais man Kalza, su ma sañoon kenn du nekk kaso.
Waaw. Ndeysaan.
Su ma sañoon moom kenn du nekk kaso. Mais am ñoo xam ne nag moom Reykati nit yeeg defkati ñaawteef yi moom
Da ngaa baax. Taalibe Sëriñ Saliou nga, da ngaa bëri yërmande, loolu la topp nii rek.
77 150 17 17 mooy suma numéro xalaas ñu jokkoo fa.
Waaye kaso mënut a Acca, jërë ngeen jëf.
Lor na